Tina coowal soxna Astu Kan lay ak a soreeg luy jeex. Turbine yéene kaay ne ña nga xam ne ñoo laalee ca mbir moomee day nga xam ne soxna Astu Kan daf caa faatu. Yéene kaay bi ne ma boo moytul kaso dina leen ñeel, ndax gannaaw ba nga xam ni personnel bi daal dinañ koy ajandi, suspendre directeur bu l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ñu daal di koy dàq teg fa keneen. Procureur daal dinay dugg ci mbir mi, jàpp ne bu ñu enquêté ba xam ne dañ cee taqe laalee ci lenn amul yërëm, daañu leen toppee homicide involontaire, faat nit te sababoo ko woon. Terewul nag Abdoulaye Diouf Sarr moom ministre de la santé, gaa yaa ngi koy interpellé ci coow li nga xam ni moo am Louga. Juróom-ñetti agent yi, Tribune yéene kaay na jamono ji ña ngi ca loxol yoon, ndax ña ngi leen di déglu nag dëgg-dëgg ngir xool seen degré takk ci mbir mi fan la toll. L'Observateur ne ña nga xam ni ñoo laale ci mbir mi day kenn daal dinay wax la mu xamle moom moo di ña ngi leen di tuumaal, di leen yàq keteme ci loo xam ne teguñu ko fenn. Bés ba nga xam ni mbir mi am na ku ko fekkee takk ci ñu suspendre ko mooy wax. Nee na foofee dafa bëri woon malade te lu njiit njaag seen njiit ñooy njaag, ndax nag dañuy boole seen liggéey ak bu pédiatrie yenn saay, ndax pédiatrie ba ci boppam jafe-jafe eggali liggéey ba la ñu am, ndax nag direction ba moo xuloog ña nga xam ne ñoo ko doon defar. Infirmier bi ni L'Observateur tegal sa loxo foofu, ndax soxna Asu nag bëgguma cee sori, waaye dafa feebaroon feebar bu yéeme benn. Ñaareel ba mooy bañ ko fa bàyyee dara jotu ko woon, dañu demoon toppatoo yeneenu malade, ba nu ñëwee la ñu xam ni kaawam nag dëgg-dëgg daal dinay jéggi dayoo. Loo ci manti déggit ña ngi ñuy xas, dañu tiiñal, di ñu yàq ketembe, nar noo sax yóbbu kaso. Waaye nag soxna Astu mii grossesse am bii risque la woon, nañ ko wax te dee. L'Enquête mel ni ku naan dàqub directeur bi de daanaka bëgg nit ñi fàtte rek mbir mi, boo moytul du mujjee fenn. L'Observateur ne l'hôpital Magatte Lô bu Linguère, ñeent ci ay bébé ñoo fa daal di lakk, daal di ñàkk seen bakkan. Ata ngi nii gannaaw coow li, te boo moytul du mujjee fenn, correctionnel lañ leen di attee, te boo moytul ab non-lieu moo cay am. Professeur Abdoul Kane cardiologue ne ma ne la bu ñu andiwul lees fajoo te mu mat sëkk, drame yi duñ ci jug. Guy Marius Sagna daal di xamle nii système paju bi ci réewum Sénégal moom ci boppam moo wopp. Bu doon lu dee la mën nañ jàpp ne mi ngi ci médd de. Le Quotidien ne l'hôpital Dantec yeggagul ci médd, waaye bu doon ab malade la mën nañ jàpp ne mi ngi ci phase terminale. L'hôpital Le Dantec, yéeni kaay bi ne ma màgget na, amul matériel, amul ay moyen. Médecin yaak professeur ya fa nekk ne dëgg-dëgg liggéey bu ñoo mënatuñ ko amal ca l'hôpital Le Dantec. Las yéene kaay ne l'hôpital Le Dantec booy seet malade bu rëy jàppal bu mu la rëcc, màgget ga ëpp na, amul courant moom l'hôpital Le Dantec, ndox ma manqué na ca hôpital Le Dantec, service néphrologie bi fa ñuy fajee ñi am wopp grognon ji doxutul, l'hôpital Le Dantec manqué na garab. Yéene kaay bi ne ma tey jii mën nañ taxaw di wax de ci personnel soignant bi, waaye nag nguur gi la mu warloo ak l'hôpitaux yi defu ko de, manqué na ci ba maar day taali. Moo tax nag ñoom it ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan, waaye paj ma mënta ñoŋ ndax la muy àndal moo fa nekkul. Sud Quotidien daal di xam ne loo ci mënti déggit xamal ni ñaawteef yi bari na lool suñu l'hôpital yi, ñàkk bi yërmande ci yenn ci personnel bi mi ngi fi, waaye itam plateau technique boo xam ne amul tus mi ngi fi. Dem ci l'hôpital léegi tiitaange la ngir ñi nga xam ne dañoo feebar. Sud Quotidien ne ma président Macky Sall day daal dinay xamle ni dina méngale ak jamono wérgu yaram, daal dinay sol blouse blanche moom président Macky Sall, yore nag taxawaayu docteur ngir fas yéene faj suñu l'hôpital yi. Source a daal di may xamal ne na fajaale malade yi de, ndax ca diwaanu Fatick 152 ci ñoo xam ne dañoo am woppuk sida daal dinañuy réer mër ci bërëbu fajukaay yi, te ak rythme googee mën nañu wàll ñeneen. Attention, suñu croissance ci 2022 bi, Sud Quotidien daal di may xamal ne Banque mondiale daal dinay xam ne ni dellu na ginnaaw. 2021 ñu ngi doon wax ci 6,1, léegi ñu ngi ci 4,4%. Waaye nag suñu PIB mën naa yëg de diggante 2023 jàpp 2024. Coowal xaalis moo dox diggante Cheikh Amar ak Samuel Sarr. Critique yéene kaay ne ma Samuel Sarr daa mujjee faf sax porter plainte jagleel ko Cheikh Amar, ndax nee na nag moom lay toppee 2 milliards benn. Ñaareel bi mooy Cheikh Amar dafa yàq deram ci réew mi. Le Vrai Journal ne fii ci réew mi day waxum awra, waaye tam wax yu ñàkk kersa, ñàkkuk teggin tax na nit ñi tiit. Awra ak audio la mbenn réew mi. Vox Populi daal di ne moo tax it Bougane Gueye Dany daal dinay weddi tuuma. Yéen kaay bi mel na ku naan kon du ragal setal sab der la. Bougane Gueye Dany ne man xawma Adji Sarr, xawma ku jege Adji Sarr, naka laa mën a jëlee sama immeuble nga xam ne ay bureau ci ne ca kaw ñaari duplex, sama soxna dëkk fa, ma fay fat Adji Sarr. Bougane ne sama bureau ya lu toll ci 500 ci doomu aadama daanu fa ñëw bés bu Yàlla sàkk, naka laa mën a fatee sama immeuble bii Adji Sarr ak samay employé ak sama soxna? Bougane ne lépp dégg naa ko ci réew mi. Fii lañ taxaw naan damay liggéey ak président Macky Sall, te dama taxaw ni damay tiiñal Macky Sall, ñu daal di jublu sama télé caxat-caxatee te gaa yi ñàkk argument dem tuumaal ma ci Adji Sarr, tuumaal ma fa ay wax yu ñaaw yoo xam ne ñoom ci seenu biir ñenn ñoo fa génn satal ma, xam le ni xaw ma Adji Sarr, lëkkaloo maag moom, jëflanteew maag moom. Bougane ne aw ma benn jafe-jafe ak Ousmane Sonko, te xamaloon naa Ousmane Sonko ne ko wóolu naa la, la des kay mooy nga wuy ji yoonu, ndax it wóolu naa sama yoonu réew it. Bougane ne wax ji mooy sama bëgg-bëgg ak sama yaakaar moom moo di 2024 jël place Macky Sall, soppi réewum Sénégal. Weddi tuuma nag mënta ñàkk, waaye bu doon rajo la ak télé la duma ko def, ndax nag yittey jamono ji ci réewum Sénégal ma nga feneen fudul bés bu Yàlla sàkk ñu tuumaal nit Adji Sarr nga taxaw di weddi. 24 heures yéene.
Yéene kaay ne réewum Sénégal a yàqu de, mbaadu dañoo ñàkki jàmbaar, ñàkk ñu am valeur ci réew mi. Yéene kaay bi daal di may xamal ne loo ci mënti dégg, réew mi soxla na ñoo xam ne dañuy daal di soppi doxalinu nit yi ngir mën a defaraat bi les société. Sénégal soxla na ay politique, waaye itam ay responsable yoo xam ne bu dëgg jotee dañ koy wax, duñu ko nës-nësal, na leen jaral seen bakkan baa mu jaral leen seeni poste, waaye dëgg ji ci réew mi dañu koy daal di wax. Te président Macky Sall ma gouvernement am nag am nañ ci liggéey bu takku. Waxuñu leen ñu yor seen yar rek ku yënguñu dóor, déedéet, danoo war a nag yar te njëkkee ko ci seen bopp ak seen ñooñ ñi nga xam ne ñi ngi ci lu leen neex. Le mandat ne diggante Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, tey jii la Adji Sarr di jàkkaarloog ñamu jàpp ne ñooy ay preuve am. Turbine ne politique mën na lu ne. Waa Parti démocratique sénégalais day ña ngay xool bu baax a baax ndax worma amati na ci langu politique gi. L'info yéene kaay ne en tout cas waa PDS yu Biscuiterie yi jàpp na ni Djibril Wade daf leen war. L'info yéene kaay ne ma Gàkku yi de dal na ci kaw président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar. Moom Malick Gakou ne yéen waa Benno Bokk Yaakaar nee ngeen am ngeen 100 000 parrain, te waxtu woowu élection locale yi da ngeen ko ñàkk. War ngeen xool dëgg-dëgg ndax ay parrain ngeen am wala ay électeur. Malick Gakou ne ñoo ngi xaar rek ban rëkkal lañu ci élection locale yi, ndax président Macky Sall faaw ñu wax ko ne 12 at ngi nii ñu koy xaar ci xëyub ndaw ñi, mu xëy suba ni day neexal ndaw yi. War na xam ne dëgg-dëgg jafe-jafe am na ci gestion am. Ndaw yi tey jii nii ñoom ñooy jël bato ya ngir nag jaayanteeg seenu bakkan dem uti ëllëg gu ñoŋ gu gën. Waxtu woowu Sénégal ñu ñuy xamal ni am nañ pétrole ak gaz. Lii wane ni ñu ngi ci régime boo xam ne day daal di jeexal. Malick Gakou ne demal wër biir Sénégal, ñu ndóol nga fay gis, réew moo xam ne la mu mënal boppam bariwul, réew moo xam ne la mu manqué bariwul, réew moo xam ne askanam sonn nañu. L'évidence yéene kaay jox kàddu Saliou Sampil, moom mi nga xam ne 20 at def na ko ci Russie, muy xam ne ni Sénégal taxawaayam ci coowal Russie leeg Ukraine gi dafa gën, ndax dëkk la boo xam ne wàllu koom da cay wër boppam. Kon dugg ci ñaari nation yoo xam ne dañoo amuk doole, jaay bakkanam la, te bu ko jaayee Russie jënd ko, na ca maandu dafa gën. Libération yéene kaay ne ña maanduwul dëgg-dëgg mooy famille bii. Xale bu jigéen bii nekk ci agence Banque Atlantique bu Pikine dafa ubbi woon ab compte ngir gorom bu góor boo xam ni faatu na. Boroom kër ga jël pièce su baay ba jox ko, moom ak ñeneen ñu daal di def mafia bu doy waar, di ronki xaalisu nit ñi di def ci boobule compte. Ubbi nañ ca boutique, jënd nañ cay kër ca diwaanu Saly. Las yéene kaay ne daaneel ak man wujjeeb taajeb ndogu daal dinay tax ñaareel bii daal di jëm 17 yoon aawa ba. Ana ku ne woon wujje jarul ñaawa, bokk wërsëg la. Man ma ni leen.
Daa def jàmm.
Waaw, sant Yàlla.
Ndax xam nga ne samedi Akassa Samb mooy ñëw ci grand plateau. Ah, yaa ngi koy waajal.
De mbégte la moom.
Xam nga Akassa Samb matinal la bokk.
Ah waaw, loolu de mbégte la moom.
Donc nag Loolu la Sénégalais di waxtaanee.
franchement parler boobu moom. Ah, ñu commencé Koo waajal sax fu mu
Ginnaaw suba. Te prépare leen affiche yu tay ji bu grand plateau bi également.
Effectivement.
Syndicat des joueurs professionnels du Sénégal, ñoom nag appui si autorités yi la ñuy sàkku ngir ay intervention chirurgicale pour Souleymane Sylla.
Waaw, Souleymane Sylla nag, bu ñu fàttali ko, moom mi ne jotoon naa nekk nag joueur foofu ca Dakar Sacré-Cœur, Port autonome bu Dakar, AS Douane, boo mujjee nag football ci AS les HLM nag. Dafa defoon ab accident ci décembre 2021 ba léegi, waaye nag ba fii moom nag defoon na sax opération, waaye li ni mel nag dafa gën a jéggi dayoo, ba tax na nag ñii di nag syndicat professionnel des joueurs du Sénégal di sàkku rek autorités yi ngir nag ñu ñëw jàppale ko, moom nag ñu mën ko yóbbu foofu ca Italie bi nga xam ne jàpp nañ ne foofu nag la war a mën a eggalee lu jëm ci wàllum intervention chirurgicale bu ko mën a nag tax mu dellu soit ci terrain yi. Ci noonu dañ ci teewlu Ngala Ndiaye, membre la ci biir syndicat, jokkoom ak président Lamine Gueye.
Dafa fekk ni dafa am sunu benn joueur boo xam ne mi ngi tudd Souleymane Sylla, ñëpp xam ko ci championnat bi. Dafa def accident nag ci tali bi ba depuis le 6 décembre 2021. Def na opération ba pare, waaye rééducation bi moom moo demul na lañ ko yaakaare woon. Médecin traitant bi moom nee na carrément, parce que man gis naa dossier médical bi, qu'il faut ñu évacuer ko, parce que actuellement Sénégal fi structure yi nga xam ne war nañ ko mën a toppatoo dëgg dëgg dëgg, des fois dafa xaw a jafe daal. Te sëram bu nekk bitim réew aussi entamé na démarche yi ci hôpital yi nekk foofu, nee nañ ñoom ils sont prêts à l'accueillir. Maintenant dañ ko war a évacuer d'urgence pour mu génn mën a dem àggale ay soins foofu. Te liñ ñu laaj ak mi ngi ci diggante 10 million ak 16 million, ci diggante boobu daal la nekk, te ñun tamit amuñu ko. Maintenant plateforme yi nga xam ne fa lañ bokk di groupe WhatsApp yeeg yëpp, lancé nañ fa appel, nit ñaa ngi def ay cotisation pour ñu mën ko dimbalee. Raison pour laquelle nag ñi ngi woo ñëpp, muy fédéraux yi, joueurs équipe nationale yi, di bonne volonté yi ne ci dëkk bi yëpp, ku ci mën a jàpp daal mu dimbaliñ ci ba ñu évacuer ko d'urgence, mën a dem àggale fajom bitim réew ci kàttanu Yàlla.
Ayca, ñu waxtaanee kon ñaar ci ay club espagnol yi nga xam dañuy défier ay club anglais dans demi-finale UEFA Champions League.
Waaw, kon nag lépp leer na. Real ak Villarreal ñoo fas yéene nag teewal Espagne ci demi-finale Ligue européenne des champions, Manchester City ak Liverpool ca Angleterre. Kon ñu jàpp ne ni ki démb nag Liverpool, gannaaw ba mu defee match nul si digganteem ak ñi di waa Benfica Lisbonne, ñetti ball ci ku nekk sa morom ñetti ball nga dugal, kon moo ko permettre kon mu mën a qualifier jëm ci wàllum nag demi-finale yi nga xam ne dina ci laale Ak ñii di waa Villarreal. Kon lu ci mënti am, ñu jàpp ne na kon dina am sax benn doomu sénégalais boo xam ne dina nag football lii di finale Ligue des champions war a dox nag kon ci diggante Sadio Mané wala kii di Boulaye Dia. Manchester City moom dafa def nag démb match nul ci digganteem ak ñii di waa Atlético Madrid, 0 but partout. Match aller ba nag City moo ko daanoon 1 bal ci dara. Kon ñii di waa Manchester City dañ laale ci demi-finale gi ak ñii di waa Real bu Madrid. Lu ci mënti am daal, ñoo ngi xaarandi kon mën na am possibilité ñoo am ab finale 100% anglaise wala ab finale 100% espagnol. Finale googu sax dinañ ko amal ni ki 28 ci weeru mai foofu ca Saint-Denis ca France. Demi-finale yi nag, jàppal ne match aller bi kon ni ki 26 27 avril lay doon, match retour yi 3 4 mai ci jëm ci wàllum demi-finale ci diggante ñii di waa Liverpool ak Villarreal, Manchester City ak ñii di waa Real Madrid.
Ñu waxtaanee kon Ligue Europa Conférence, place au quart de finale tey jii ci ngoon.
Waaw, tey jii ngoon tamit la ñuy nag ndar képp lu jëm ci wàllum nag quart de finale retour ci nag Europa League. Jàppal ne kon 16h45 Atalanta bu Bergame mooy dalal ñii di waa RB Leipzig. Match aller ba nag ñaari équipe yi un but partout la ñu defoon, même score la ñu nemmeekoon ci diggante FC Barcelone ak ñii di waa Francfort. Tey sax Barça moo koy dalal 19h. Lyon ak West Ham 19h la ba tey foofu ca France. Aller ba nag ñaari équipe yi un but partout la ñu defoon. Glasgow Rangers gannaaw ba mu daanoo ca Portugal, kon tey mooy dalal foofu ca Écosse ñii di waa Braga. Quart de finale tamit Europa Conférence, 16h45 PSV Eindhoven la ak Leicester. Match aller ba nag 0 but partout la ñu defoon. Slavia bu Prague dina dalal ñii di waa Feyenoord, 3 buts partout la ñu defoon match aller ba. PAOK Salonique gannaaw ba mu daanoo ca France ci kanamu Marseille 2-1, kon moo koy dalal tey foofu ca Grèce. AS Roma ak Bodo Glimt la. Roma nag moo ko daanoon ca match aller ba 2 bal ci 1.
Ñu waxtaanee résultat match en retard national 1 féminin et national 1 masculin joué ce mercredi.
Waaw, wàllum basketball la nag, jàppal ne kon sixième journée en retard bi kon démb lañu ko ndar képp ci jigéen ñi. ISEG Sport nag def nag exploit ndaxte dafa daan ñu di waa Dakar Université Club 74-72. Bi sax mooy défaite gu njëkk bi nga xam ne jigéen ñu Dakar Université Club yi am nañ ko ci championnat bi. ISEG Sport kon waxtu bi moo nekk si ñaareelu place bi. Ñu jàpp ne tamit lu jëm ci septième journée en retard bi joué nañ ko tamit démb. Duc moom moo daan AS Thiès 85-43. Duc sax moo ko permettre mu conserver nag première place bi ci manche aller bi ci poule A bi. Naam sax ni nag kii di seen coach di Parfait Adjivon moo ngi xam ne daal faaw nag ñu indi ay joyanti, ay jubbanti sax ci lu jëm ci wàllum nag championnat bi, ndaxte gis na ni waxtu wi nag niveau équipe yi ak championnat bi niveau bu relevé la. Ci kanam tuuti sax di fàttali ni kon nag fédération bi dinañ nag dëggal lii di kii di Ndoye mu nga xam ne Malay Ndoye mi nga xam ne moom nag lañ fas yéene dénk ci équipe nationale bu góor ñi. Ci kanam tuuti lay doon seen jàkkaarloog taskatu xibaar yi, 10 heures la. Dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak Sadio Abibouka. Kon Mame Mbaye li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf, jaajëf Pape Matam bu borom jëm si teex duga. Rendez-vous bi 12 heures la ci Zik FM, 13 heures ci Zik FM 89.7. Jaajëf Alioune Badara Sonko, maa ngi ñëw si sa message. Il paraît dañ ko tuddee benn ndogu. Man dama xam lu Alioune Badara Sonko fu mu toj quoi.